Numéro 2, Moustapha Gueye numéro 2 moo ñu féete sunu droite, Papa Boy Djiné moo ñu féete sunu càmmoñ.
Ñu xool combat bi nu muy demee nag, ci ruxu lay doon.
Ñu ngi leewaatoo ñoom.
Wala jàppante wala xeex.
Papa Boy Djiné moo sut, moo ëpp.
Mais Tapha Gueye bu bëree nii bu mu bett kenn.
Moo gën a nekk xale.
Ndax du taxaw.
Déedéet.
Tapha du taxaw.
Déglul amateur. Déglul.
Tapha nii lay bëree.
Waaw, ku lekk avance am kay war nga calculer lii.
Waaw, muy combat bu doy waar nag.
Mu nekk l'expérience
face à la jeunesse.
Dëgg la.
Surtout nag mu nekk combat bu metti ci Papa Boy Djiné.
Gis nga ko.
Tapha dugg na ci gardam, xeex ak moom, door na ko gauche droite. Mais Madji Madji nga koy déglu rek.
Diggante Madji ak ki nga xamante ne mooy Tarabaxa.
Waaw.
Tarabaxa nag li daan na ci ku ne.
Muy Tapha Gueye 2.
Waaw, Tapha li mu décidé.
Man combat bi dama cee ragal match nul.
Ah déedéet, mënu cee am.
Mënu ci am. Déedéet.
Ah, bu ci amee dina ma bett Paul bu rafet.
Dama ko cee ragal de man.
Bu ci amee dina ma bett lool.
Waaw, baax na, ndax damaa xam ne Tapha Gueye du taxaw.
Match nul. Déedéet.
Xam nga Madji Madji lii muy def yëpp.
Waaw.
Dafa bëgg Papa Boy Djiné yëngatu. Bu yëngatoo mu mën a am fu mu ko jaar.
Kan Tapha?
Tapha dafa bëgg Papa yëngatu pour mu mën a am fu mu ko jaar, parce que xam na ne dafa diis ci moom.
Waaw.
Feeg yëngatuwul li mu bëgg du ko am.
Dëgg la, fa mu déranger ko, fa mu bougé loo ko, fa mu yënguloo ko.
Moo tax muy def déplacement yooyu di ko tooñ di génnaat. Papa nag, Madji Madji dafa xam loolu, moo tax mu taxaw di ko déglu. Parce que dafa nekk un lutteur bu naqaree calculer, Moustapha Gueye numéro 2. Même na léegi waaye demul.
Neexul bëreel, neexul bëreel.
Ay waay.
Moustapha nga koy déplacé.
Neexul bëreel.
Combat bi.
Ah mais Mais nag Pël, taxawaayu Papa Boy Djiné neex na ma lool ci combat bi.
Daa jëlee engagement.
Waa ni mu taxawee baax na.
Di tiree ko utali ko.
Eh eh.
Eh, lii lan la?
Jël na crochet gauche.
Eh waa Madji Madji lu muy def nii?
Waaw, ah, xeex nañu ah.
Ñu ngay xeex.
Xeex nañu.
Ñu ngay xeex.
Xeex nañu de.
Ñu ngay demante.
Waaw.
Di demee wet ca saaku ya.
Waaw, Papa Madji Madji nga koy kar. Madji Madji daf ko bëgg a jàpp.
Laa gis nga, da koo bëgg a rëppuloo.
Da ko bëgg a jàpp.
Mais Tapha Gueye neexul a bëreel.
Ndeysaan.
Tapha Gueye neexut a bëreel. Wax naa leen neexut a bëreel.
Ah oui.
Ma ne la boo ko soo ko toppee ci nii bëreel day trompé.
Dafa mel ni Madji Madji jël na coup, dafa mel ni day dem ci docteur bi. Ah non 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 non. Oh, avertissement pour qui?
Non, dañ ne ko mu taxaw Tarabaxa.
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 Ah mais am na droit bëree noonu.
Ah.
Ah si.
Waaw.
Loolu ci bëree la bokk. Pël bu rafet.
Dëgg la.
Ci sama ginnaaw la tara Madji Madji la faral ma yàlla bu ma songu man.
Bëree sant si la. Bëre daal li ci bañ mooy daw génn jéggi saako yi.
Bu ma songu de, lambu jàng fa.
Mais nag Mais nag dinaa la wax benn affaire.
Jéggi saako yi daal la ñuy bañ.
Première minute yi, lépp lu Tapha Gueye numéro 2 di am ci la koy amee. Bu rombee cinq première minute yi, ah, Madji Madji daf ko bëgg a jàpp.
Eh.
Jàppante nañ.
Lii lan la?
Waaw, non, c'est que Non, combat bu métti la ñuy bëre ñoom ñaar.
Madji ngi bëre. Waaw.
Tapha Gueye numéro 2 neexut a bëreel.
Parce que Moustapha neexut a bëreel parce que du taxaw benn place.
Déedéet.
Kenn bëggul daanu.
Ah, Madji dox bi muy dox ci kawam. Moo tax mu am avertissement.
Kenn bëggul daanu.
Waaw, ah mais c'est normal.
Tey jii lambu. Tey jii lambu.
C'est normal.
Waaye nee naa la xaw ma defar ne Papa Madji Madji ba contrôle boppam. Ni mu topp Tapha Gueye.
Eh, amaan na Amaan na avertissement, une deuxième avertissement encore.
Problème mën na ci am de.
Waaw.
Pour Moustapha Gueye numéro 2.
Pour Tarabaxa waaw.
Waaw, ndeysaan.
Bari bari fa mu calculer.
Ah si, yoon la parce que dafa taxawul.
Waaw.
Bii c'est normal.
Yaa ne am na droit bëre du ko neex. Man damay laajte.
Waaw. Non, ca bu njëkk ba.
Ba mu des jéggi saako yi.
Ca bu njëkk ba, mais bii dafa jéggi saako yi.
Daa def lu ko neex.
Waaw, arbitre sifflé waat na.
Ba mu des jéggi saako yi.
Arbitre, waaw, xam nga daf ko bëgg a juumloo.
Da kaa bëgg a nax.
Mais dafa mel ni Papa Boy Djiné xam loolu tey bañ loolu moo tax combat bi mitti ci moom.
Eh, la ilaha illallah.
Jël amagul de, jël amagul de.
Lii lan la?
Am déet.
Daan na ko bu yàgg.
Déet, deful essai 4 appuis. Non, 4 appuis amul de. Ah, am dama juum, pardon.
Lii lan la?
Non, VAR la jëm, 4 appuis amul. Arbitre bi dafa juum. Ah, pour man 4 appuis amul ah.
Waaw, nañ dem waar.
Non, pour man 4 appuis amul.
Waar.
Arbitre bi dafa mel ni dafa juum.
Tapha Gueye ne Tapha Gueye ne neexul a bëreel. Wax naa la neexut a bëreel.
Si, day dem VAR.
VAR Dañuy dem VAR.
Day dem VAR parce que attention Ndiouga.
Ah, man waaru naa.
Non, Moustapha Gueye numéro 2.
Ñu dem VAR. Ñu dem VAR xool.
Non, neexut a bëreel.
Non, neexul a bëreel parce que Parce que bëre sàcc lay bëree.
Soo ko toppee ci ni bëreel lay trompé.
Ñu dem VAR xool.
Wallaay dëgg la.
Waaw, day bëre ci feinte de corps, du jàpp.
Bëre nag da nga war a am stratégie ngay bëree. Doo ñëw rek da nga maaral man ni bëre d'accord naa ci.
Mais man sama xalaat bu gàtt laa wax. Sama xalaat bu gàtt. Bu ma nekkoon may Madji Madji ma indi ko. Taraba kii nii, maanaam Tarabaxa li muy def. Man du damay dem forcer ko, imposer ko.
Boo ko imposé Da ngay raam nag topp ko ba jàpp ko.
Waaw, boo ko imposé mën nga juum.
Waaw, nax ko.
Su ma ko ndóol dama koy raam loon nag.
Parce que sànq am na possibilité jàppanteeg moom.
Waaw, mais Tarabaxa.
Mais ñu ko ñu jëw ci décision arbitre yi.
Waaw.
Parce que xam nga. Ah, def na quatre appuis.
Yàgg na.
Ah way, oh non, ay xool leen waa image baa ngi noonu, image baa ngi noonu.
Lii de kenn xamul lan la.
Door na ko gauche, Papa wàcc daw jël ko, mu fàqat ko. Da oh, ku mën a bëre la Moustapha Gueye, da ko fàqat ba pare moytu ko.
Tapha Gueye moo neexut a bëreel.
Ah way, def na quatre appuis. Gisuma woon loolu.
Neexut a bëreel.
Gisuma woon quatre appuis bi. Ndeysaan.
Lamba doy waar.
Oh, Papa Madji Madji, Papa Boy Djiné, oh.
Tarabaxa ne woon na dafa ñam victoire, am oto te musul am oto, ñam ay teraanga.
Waaw, chute bi.
Xoolal chute bi.
Sit baa ngi noonu.
Xoolal fii. Mais beneen non, angle bi dafa mel ni dañ ko xool. Ah si, def na quatre appuis. Xam nga daf ko door crochet gauche.
Waaw.
Papa daw di ko jël.
Waaw.
Bi Papa daw di ko jël, Tapha Gueye yokk ko ba pare moytu ko. Da ko faxat ba pare utal ko espace.
Oh, Tapha Gueye numéro 2 Loolu lëg la.
Non, dafa mag, non, bëre mag lay bëre. Non, bëre mag lay bëre.
La.
Mag la.
Bëre mag lay bëre, magu démb la.
Dina jeexal xale yi.
Dana jeexal xale yi.
Naan magi démb yaa ngi.
Seen maam la, dana leen jeexal.
Bilaay, ci magi démb yi la bokk.
Dama ne pël bu rafet. Tapha Gueye maamu xale yi dana leen jeexal.
Ndeysaan.
Daa la ko wax.
Oh.
Dina jeexal xale yi.
Mais nag Madji Madji, yaakaar naa, si je ne me trompe pas, mu ngi ci quatre défaites ou cinq défaites consécutives. Vraiment métti na si un jeune lutteur nga xamante ne nii am na talent.
Saa bu ñëwee Yaakaar.
Saay bu ñëwee yaakaar.
Am problème.
Ndeysaan. Oh, mais nag Mais nag Ndiouga.
Saa yu yaakaar am problème. Waaw.
Dafa déglu Tapha Gueye lu bari.
Waaw, da ko bàyyi xel.
Daf ko calculer lu bari.
Da ko sóoraale.
Oh.
Da ko sóoraale.
Dafa sóoraale Moustapha Gueye lu bari.
Mooy li ma la wax.
Mooy li nga wax.
Mooy li ma wax. Da koo bàyyi xel.
Ah, Moustapha Gueye toj na dëkk bi.
Calcul ba bari, calcul ba bari.
Moustapha Gueye numéro 2 toj na dëkk bi.
Daa waroon naxante jàpp ko imposé ko.
Wallaay dëgg la.
Tapha Gueye boo ko bëggee daan noonu nga koy daanee.
Mais neexul bëreel.
Mais naxante daanul Tapha Gueye.
C'est que neexut a jàpp.
Ndeysaan.
Ay déplacement.
Waaw.
Moo naqaree jàpp.
Moustapha Gueye numéro 2 enregistré na troisième victoire am consécutive.
Raay su fekkoon tey maay Madji Madji.
Waaw.
Damay raam nag topp ko parce que.
Non, pourtant noonu la def ñu ko dafa raam. Mais nag Moustapha, boo raamee du la bàyyi nga toog sur place, dala dul bàyyi ak sa sago. Ci jeu sans ballon lay bëre.
Dëgg la.
Day bëre ci feinte de corps.
Dëgg la.
Day bëre te du jàpp.
Neexul bëreel.
Neexul a bëre.
Naqaree bëreel la.
Day bëre te du jàpp.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag ndeysaan, Ndiouga, neexul ba neexul, mais tey le 30 juin bi.
Xoolal sa ginnaaw.
Histoire dina ko Lii de kenn masu koo gis.
Xoolal sa ginnaaw fii côté bi. Xoolal sa ginnaaw fii.
Lii de kenn masu koo gis.
Ah.
Muy lan?
Est-ce que xam nga ne lamb ji moo gën a fees Eumeu Sène Sa Thiès?
Bokkul.
Xam nga fu mu ko gën a feese? Laaj ma ko. Xam nga fu mu ko gën a feese?
Waaw.
Ah, xam nga fu mu ko gën a feese?
Waaw.
Ca annexe loge wala ko gën a feese.
Moom laay waxee.
Ndiouga.
Moo tax ma la tourneel sa ginnaaw.
Ndiouga, boo teeyee.
Waaw.
Nekk ci sa micro.
Waaw.
Képp ku baax dina la fekk si.
Gëm naa Maa ko gëm.
Teeyal rek. Àndal ak sa sago rek.
Maa ko gëm, gëm naa ko.
Bul fekk kenn.
Dégg naa la. Dégg naa la, xaar ku dégg séeréer.
Bilaay dëgg la. Micro amul lu mu mënul jox doomu aadama.
Wallaay dëgg la.
Waaw, wulli ndeysaan.
Waaw, wulee ngoog.
Waaw, ak as daw dukumaan borom original.
As ndaw dukumaan.
Ndeysaan.